فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير. شيخ خالق الورى للسائمين في رمضان برداه القائمين.
Sëñ Tuubaa fonk ak tawxiidam tax na muy wax ci téere boobu di mu miit, mu naan: ahadu judd liya bi an la ushrika bika liyaadan wa axzili man ashraka. Ahadu, yow suñ borom mi kenn képp, judd liya bi an la ushrika bika liyaadan, nag ma dimbali ba duma la bokkaale ak kenn ak lenn ak dara, te képp koo xam ne day bokkaale ak Yàlla amul tawxiid, nag ma ko gecceel, nag ma ko gàcceel. Kon sëñ bi yoonu tawxiid la woote, yoonu fiq la woote, yoonu ihsaan moom la woote. Kon képp koo xam ni ab jullit nga, man ngaa jariñ ci ay waxam. Moom dafa dikk ngir nekkal fi ñëpp, waaye dikku fi ngir ab kuréel bàyyi ab kuréel. Waaye wa axrina ya rabbana bil xidma lil Mustafa abadan wa rahma. Moo tax mu ne suñu borom nag ma xiir ci ma lay liggéeyal, waaye di liggéeyal jullit yépp ci dara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it moo tax mu wax ni: lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgara wa inni ahmadu. Ñu ne yéen naa ci daraje Mustafa alayhi salaatu wasalaam, maanaam beesal li nga xam ne moo di sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir ñëpp ci boppam man cee jaar. Ndax moom ni muy liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Sëriñ Basiiru nee na la ci jëkk moo di dundal sunnaam ci sunna si yonent bi, mooy yoon wi nga xam ni ci la jaam ñi war a mën a jaar ba texe tey texe ëllëg. Rajaau jannatin bila taati bi sunnatil maahi ururu yaati. Bëgg a dem aljana maa nga yaakaar a dugg aljana ci loo jaar ci sunna si yonent bi, te mooy yoon wi nga xam ne ci la yonent bi alayhi salaatu salaam jaaran ak ci saxaabaam. Sëriñ bi nee na loolu ak waru képp lay andi. Loolu nag yonent Yàlla musal musal ci bépp jullit. Ñu ngi yemale foofu waxtaan di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal suñu bopp, di ko ñaanal waa réew mi yépp. Innahu yusrun alallahi ma dalika allah bi aziz. Ki leen doon defal waxtaan wi seen mbokk Ibrahima Khalil Niang. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به.